Salaam Rougui, maa ngi leen di siyaar bu baax a baax. Yegg si nañu Grand Théâtre, man ak suñu invité, mu doon également borom xam-xam bu sell, bind benn téere ci yonent bi. Yegg si Seydina Alioune Bary, maa ngi lay siyaar.
Delloo siyaar bu baax, sëñ Presse, maa ngi lay njukkal bu baax a baax, di la siyaar, di la nuyu, di la jox sa wàccuwaay. Aywa, di nuyu waa plateau bi yëpp.
Waaw, kii nag de moom bind nga ci ku jara bind. Bind nga ci borom barrière or bi, bind nga ci gën gi mbindeef, bind nga ci ki ñuy roy, bind nga ci tax ñu bind ñu. Kii nag moom mooy yonent sallallahu alayhi wa sallam. Ah, bind mi jël na temps.
Waaw, xaw na jël temps tuuti, ndax bind nañ ko diirub 3 at. Waaw, bañ noppee it war ko saytuwaat, saytu bi jëlaat na daanaka luy tolloog at. Kon boo boolee mbind mi ak toppaat bi, maanaam saytu bi, lépp day daal di nekk ci diirub 4 at. Ci lañ bind téere bi ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Indi ci lu baree bari loo xam ne xëy na ku jekkutoon làkk arab, xëy na mun nga ko bañ a xam. Waaye ñu fexe ba yombal ko, indi ko ci suñu làkk bi nga xam ne mooy suñu làkkum réew, di wolofal. Waaw, moom daal lañ def ci téere bi.
Tey nag ñu fas yéene waxtaanee l'islam ak le prophète. Donc mu doon waxtaan wu yaatu, xam na et que daanaka ñu bare ñu ngi koy xaar. Yow nag ñu ngi bég ci yow bu baax a baax, di nuyu gox gi nga jóge teel. Mais fan nga jàngee alxuraan?
Waaw, alquran maa ngi ko jàngee ca Yëmbal gi nga xam ne fa laa dëkk, ci sama sëriñ ñu koy wax Cheikh Tahir Sall ibn Muhammad Sall. Fa laa jàngee alquran, fa laa jàngee xam-xam. Wax dëgg Yàlla, daanaka lu ma xam ci njàng rek fa laa ko defee. Di ko nuyuwaale, di nuyu waa kër ga yëpp. Macha Allah, di nuyu mboolem it ñi fa xam, ñi nga xam ne it fa lañ jaar jàngee fa. Ba tey ñu nekk ci ay barab yi fasantikoo di fa yaatal xam-xam. Waaw, foofu daal lañ jàngee.
Ayca, jërëjëf. Donc yegg si nañu ci plateau Tàndarma bi, ñu fas yéene la yebal ci maquillage bi. Ensuite nga defar ba mu baax comme ni ñu koy faral di waxee.
Le CV de notre invité.
Soxna yaa xam, l'invité sax, il est déjà arrivé sur le plateau. Islam et prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, moom la ñuy waxtaanee tey, di dalal rek kàngam bu mag bi di Seydina Alioune Bary. Alors il est enseignant chercheur en études islamiques, nekk directeur des études à l'Institut islamique ICRA. Alors il est écrivain, auteur de plusieurs œuvres et hadiths sur la vie du prophète Muhammad, paix et salut sur lui. Kàngam boobu la ñuy dalal d'une minute à l'autre sur le plateau de Tandarma, di ci am mbégte lool nag, ndax ñi ngi xaar téléspectateurs yeeg internautes yi, soxna yaa xam, ci seeni question yu am solo, ndax tey gën gi mbindeef la ñuy waxtaanee. Nañu koy daan defee.
Waaw,
ànd ci ak équipe bi yëpp.
Waaw.
Ñu daal di jóg, daal di dalal rek ki nga xamante ne mooy Seydina Alioune Bary.
Waaw.
Nekk enseignant, nekk chercheur en études islamiques, directeur des études à l'Institut islamique ICRA, écrivain, auteur de plusieurs œuvres et hadiths sur la vie du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Soxna yaa xam, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar, di ko dalal ci Tàndarma. Macha Allah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Sant bu baax.
Alhamdulilah, soxna.
Waa kay.
Nuyu nañ leen bu baax.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax. Soxna Rougui, ñoo ngi lay gërëm di la sant bu baax.
Wax dëgg Yàlla, man damay faral di wax ni ab jullit war na rus ñu koy laaj kan mooy sa royuwaay, kan mooy sa modèle, muy tudd keneen ku dul Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax li nga xam ne moo tënk suñ dund, war ko yëwanal fii ak fañ jëm, lépp Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jëfe na ko, jàngal nañu ko, won nañu ko. Ndax Yonent bi dundam lépp jàngale la. Am na benn asar buy wax: allamakum rasulukum xattal xiraa. Yonent bi jàngal na leen lépp, xattaa sax ni ngeen di demee wan ak Yonent bi jàngal na leen ko. Kon kooku modèle bu mat sëkk la. Kon boo leen ko jukkee ñu war ko waxtaanee, baxarun laa saahila la, maanaam mooy géej goo xam ne amul tefes. Da nga cay wax ba li nga xam jeex, waaye lay njëriñ ca dundam du jeex. Beneen bi, suñu borom moo ñu ko joxoñ ne wa in tutiuhu tahtadu. Yonent bi mooy ki nga xam ne boo leen ko toppee rek jub. Bépp jullit boo gis melut na mu war a mel, dese naa roy yonent bi. Waaye bu royee yonent bi rek, incha Allah, lépp la ñuy séntu ci nit ku baax. Waxuma la sax ab jullit, waaye li ñuy séntu ci ab nit, nga xam ne buñ ne nit rek, jëmmi doomu aadama yi nga xam ne moom la war a yellool, dañ koy gis ci kooku. Kon ñu ngi waxtaanee koo xam ne wax dëgg Yàlla, daanaka dundam njëriñ kese la. Am du tak lor, comme ni ko Serigne Touba jàngale radiyallahu anhu.
Boo xoolee ci wàllum niteem, pour jàngal la rek, boo seetee yenn saa yi da ngay gis ñoo xam ne sax duñ ay jullit, waaye bokk na ci li leen di gën a convaincre ci Yonent bi. Du xam-xam, du dara, sallallahu alayhi wa sallam, waaye dundin wala nam doon dundee ak nam doon jëflante. Bëri na ñoo xam ne tey tuub nañ dugg ci lislaam, la leen convaincre bu dee ci Yonent bi lañ ko jaaree, la leen convaincre dundam la, nam doon dundee ci wàllum këram, nam doon jëflante ak saxaaba yi, nam doon jëflante ak ñoo xam ne sax bokkul ak ñoom diine, ñam doon jëflante sax ak ñoo xam ne gëmuñu diine, amuñu diine buñ tënku. Kon kooku buñ ci waree waxtaan daanaka, wax dëgg Yàlla mooy ki nga xam ne moom dañ ciy, maanaam dañ ciy xuus ba suñu xam-xam jeex, waaye lay njëriñ ca moom du jeex.
Dëgg la.
Waaw, kon Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wax dëgg Yàlla mu ngi noonu. Xam naa buñ demee ba ci kanam ak laaj yi dina gën a yaatu bu soobee suñu Borom.
Parce que tout à l'heure dinañ ci wax ak imam oustaz Mohamed Lamine Diop. Waaye nag soxna Rougui, Waxtu taskati xibaar yi dafa jot.
Waaw. Dafa jot ba tax na rek dama leen di jox kàddu gi Ali Ndiaye Diouf, Binta Charles, yéen a moome.
Abi alors Seydina Alioune, laaj bu njëkk bi yow laa koy beral. Yonent bi dañ ni mooy gën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam. Li may laaj mooy suñ borom da koo tànn def ko gën gi mbindeef, wala jikkoom a tax ñu ne mooy gën gi mbindeef?
Macha Allah, di la jaajëfal ci laaj bu am solo boobu. Nga xam ne wax dëgg Yàlla lañ ca mën a tontu bari na lool, waaye ci tënk, boo xoolee Yonent bi, lu tax Yàlla gënale ko, donte ni yenn saa nga gis ay borom xam-xam yoo xam ne sax loolu dañ ciy xaw am problème, waaye wax dëgg Yàlla matut ab problème. Yàlla daf koo tànn, xool ko ci anam yëpp. Suñ borom xool na Yonent bi ci anam yëpp, ndax nit ki boo ko bindee, maanaam boo ko sàkkee, yaakaar naa keneen mun la ko gën a xam yow mi nga xam ne yaa ko sàkk. Par exemple, ku defar téléphone bii, lu ma xam-xam téléphone, xëy na moom moo ma koy gën a xam, ndax moo ko defar, pièce yi ca nekk moo lépp moo ko ci def. Yàlla mi nga xam ne moo ñu sàkk, sàkk Yonent bi, sàkk mbindeef yëpp, bu xoolee Yonent bi ba seetali ko ne ko wa innaka la ala xuluqin azim, yow yaay ki nga xam ne yaa gën a rafet, gën a baax, gën a kawe jikko. Kon kooku xam na lu muy wax. Te wa man asdaqu min Allahi qiila, amul kenn ku gën a dégg suñ borom kàddu. Kon Yàlla daf koo tànn si jikko. Boo xoolee jikko nag dafa ëmb lu baree baree bari, waaye tamit Yàlla yemul tànn ko ci jikko rek, waaye daf koo tànn ci nasab, ci aw askan. Tey boo duggoon ci askanu Yonent bi, comme nga xam ne am na benn xadis boo xam ne sax xëy na asar la, borom xam-xam am na lu ñu ci wax, dese naa wér noonu yëpp. Waaye bu ñu duggee ci wàllum fadaayil, comme que ñun ci mustalax lañ gën a spécialisé wu, daanaka ñu jégalu rek bañ cee xuusal. Waaye xadis buy wax ci wàllum ngëneel, mais bu daifee dañ koy utiliser, maanaam dañ koy jëfandikoo. Loolu ustaas yi dinañ xam nañ ci dara. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ci benn xadis ne suñu borom dañul di ma tànn, maanaam di ma jaarale ci ay ruxum yu sell yu baax ba nim ma wàccee ci sama wayjur Abdallah ak Amina. Kon Yonent bi Yàlla daf koo jaarale ci ay ruxum yu tànn, yu sell, yu mat, yu mel nañ war a mel ba ni mu agsee ci ñaari wayjuram. Moo tax damay faral di wax ni boo gëstoo ci histoire Màkka lu jiitu islam di ñëw, dafa am ñaar ñu fa nekkoon ba ñett. Kenn ki mooy ki nga xam ne dafa dem bokk ci diine yi fi nekkoon, milla yi fi nekkoon, mooy moo xam dafa nekk ab yahud ci judaïsme, wala mu nekk ab nasara ci christianisme, wala mu nekk di jaamukatu xërëm. Waaye am na ñoo xam ne ci xanafiyatu Ibrahim bi mu fi bàyyi woon, ci loolu lañ nekkoon. Boo xoolee maamu Yonent bi di Abdul Muttalib, ci loolu la tënku woon. Kon gis nga ñoom suñu borom muccal na leen ci jaamu xërëm, xanaa ñi nga xam ne jaar nañ ci xiyaas, waaye ndigg yi nga xam ne ci la jaar ñoom ñëpp ñu sell lañ. Moo tax Yàlla daf koo tànn ci anam yëpp, jaar xool jaar waay yi nga xam ne ci la doomu aadama di jaar ak nam génnee, Yàlla suñu borom subhanahu wa taala jaar la fa Yonent bi. Kon Yàlla daf koo tànn si jikko, tànn ko ci lépp loo xam ne dinañ ko gënale ab doomu aadama.
Jërëjëf Imam.
Ba mu demee it ba tollu ci at bi nga xam ne ci la doon jël suñu yaa Xadisa, comme ni ko professeur leerale léegi, nga xool jamono jooju tamit doon na jëflante ak waa Màkka, jëflante koo xam ne est-ce que xam nga ni lu ëpp ca lañ doon yor ñoom, nga xam ne tey bu doon suñu jamono tey da ngay naan suñu alal yi ñuy dénkaane ci compte bancaire rek yooyu, moom Yonent bi lañ ko doon dénk. Waaye yemul ci loolu sax, dem nañ ba àgg ci jamono Yonent bi di woote lislaam, ànd ak li ñu koy xeex lépp, waaye njubam ak wóolam, qualité gi mu am taxoon na lépp lu ñu am moom lañ koy dénk, malgré ñu ngi koy xeex nag, ndax ñoom ay kàccoor lañ seen biir, ñu ngi warante, ñu ngi lekk riba, ñu ngi lekk lépp, waaye moom lu ñu koy contre contre, Muhammadul Amin ñoom ñoo ko tuddee, lépp lu ñu am moom lañ ko doon dénk. Nga xool it jamono jooju nga xam ne lu ëpp ci ñi nga xam ne ñooy wut ñi leen di liggéeyal, ñu jub la ñuy tànn. Boo xoolee lu indi relation ak suñu yaay Xadisa, liggéeyal suñu yaay Xadisa moo ci la tàmbali. Te it nag ci biir liggéey boobu noonu da cee bëri yoo xam ne suñu mbokk commerçant yeeg jaaykat yi war nañ ci mën a bàyyi xel. Yonent bi bu mësaan a jaay ci njubam, Waxu àggaguñ ci 40 ans yi de, ba léegi ñu ngi ci diggante 25 ans yi ak 20 ans yi ak nangam. Matériel, maanaam marchandise bu mu lay jaay, lépp lu ci mën a nekk da lay wax la ca nekk. Bu dee buy gaaw a yàqu la mu wax la, bu dee bu dëgër la mu wax la, prix yi lépp mu jub ci lool. Wuuteeg suñuy jamono tey li ñuy faral di nemmeeku. Waaye tamit ci jamono jooju lépp loo xam ne foofu tamit day wane nite, maanaam lépp loo xam ne waa Màkka dañ ko doon woote, malgré li ñuy nekk ay musrikun yëpp, loo xam ne ci wàllum nite la, loo xam ne luy jëmale société bi kanam la, lépp luñ ci mës a woote da ciy participer. Kon loolu tamit day wane ni boobu sariya ñëwagul ba di ko naan lii ngay def, lee ngay def. Waaye ba mu demee ba risaala gi, maanaam nubuwa gi wàcc ci moom it, daanaka mun nañ ne ndab lu set la, maanaam dañoo fekk ab ndab lu set rek yàq ci. Waaw, yonent bi ba daanaka nubuwa bi dafa complété. Mun nga ne wàllum ibadaat ak muamalaat dafa ñëw organiser ko, waaye la ca baree baree bari mu ngi woon ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Gis nga jamono jooju, li ci gën a yéeme mooy dem ba ko waa Màkka sonalee lool ca Màkka, ndeysaan, ba mu yónni saxaaba yi ba am ñu commencé dem Habasa, mooy Éthiopie ci suñu jamono tey. Moom yonent bi demoon na Taif. Ba mu demee Taif, gis nga lañ ko fa def ci ay xeetu mbugal, ay xeetu toroxtaange, maanaam moom ak Zayd ñoo àndoon, waaye lu ne def nañ leen ko fa. Waaye suñu borom ba mu bëggee intervenir ne ko mën naa yebal malaaka yi ñi def leen nangam ak sàngam, maanaam tey bu doon suñu jamono tey ñu bombardé leen, massacré leen, ñu jeex. Ci wàllum nite ak xam ne ñii ëllëgee dinañ tuub dugg ci lislaam, ci la ne suñu borom déedéet, bàyyi leen, ndax ñoom dañoo xamul. Te gis nga waa Taif moom mujjee nañ dem ba tuub dugg ci lislaam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekk biir Màkka di jëflante ak ñoom, jëflante goo xam ne malgré luñ koy mbugal ak di ko sonal lépp, toujours al amin gi mu ngi feeñ, toujours dëggu gi mu ngi feeñ, toujours mbaax gi mu ngi feeñ. Gis nga dañuy faral di wax ni am na nettali bu ñuy faral di nettali mu am solo lool ci wàllum nite. Gis nga dafa am kenn koo xam ne dafa bokkoon ci nasaraan yi. Ba mu déggee Amir lañ koy wax, ba mu déggee yonent bi alayhi salaatu wasalaam di woote nekk ca Medina, mu ne yonent bi daal comme que diine ji commencé na yaatu te moom rëy na, moom nit ñi dañ koy topp, buggul topp kenn. Mu dégg yonent bi nekk ñëw Medina commencé am doole, kuréel yu bëree bëri commencé dugg. Ba kuréel yi commencé dugg, moom nag fiiraange jàpp ko. Xam nga borom xam-xam leen saa day fiire borom xam-xam wala buur du bëgg beneen buur falu ak yi ñuy demee, ndax doomu aadama la Yàlla moo ñaale loolu. Léegi nag moom mu ne day gàddaay dem Saam fekk fa mbokkam nasaraan yi. Benn kisa bu xaw a yaatu la. Waaye ba mu demee Saam toog, mbiru yonent bi di gën a yaatu, di gën a yaatu. Mu ne kii daal foog ma dem Médine testé ko, xool ba xam kii ab yonent la wala ab buur buy naxe la. Waaye qissa bi li ñu ciy faral di jàngale mooy ba gis nga ba mu ñëwee mu nekkoon ko am cër lool. Ba mu ñëwee ñëpp di yuuxu, diw ñëw na, diw ñëw na, mu fekk yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci jàkka ji. Mu nuyoo, yonent bi fay ko. Ci noonu yonent bi commencé di waxtaan ak moom ne ko xanaa doo doytalu ci kéefër, nga bàyyi ci li nga nekk nga ñëw dugg ci diine ji. Mu ne ah man daal am naa diine. Ci noonu yonent bi ne ko nañ dem kër ga waxtaan. Ba ñuy dem ci yoon wi, yonent bi daje ak benn màgget. Ba yonent bi daje ak màgget bi, yonent bi taxaw. Màgget bi ne dama laa soxla. Yonent bi taxaw di waxtaan ak màgget bi, jël tempsam jox ko màgget bi, ba màgget bi wax ko loo xam ne mooy soxlaam. Daanaka xaw na diire. Moom mu ngi seetlu, mu noté, mu ne ci xelam kii du ab buur, ndax bu doon buur la, buur yi amuñu jotu di jox nit ñi nga xam ne ñu xaw a ñàkk valeur lañ, nit ñi nga xam ne daanaka doye diwuñ, di leen jox nopp di leen déglu. Ñi dem noonu ba ñu yeggee ca kër ga, yonent bi jox ko toogukaay bi, ne ko bismillah toogal fi. Mu ne ko déet toogal. Yonent bi ne ko toogal. Yonent bi jox ko toogukaay mu toog ci. Moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci tawaadu bi Muhammad, Oustaz Mouhamad Lamine Diop doon wax léegi, yonent bi moom toog ci suuf. Mu noté waat ci xelam ne kii du ab buur, ndax buur yi bëgg nañu rëy ak daraja goo xam ne sées bu toll nii ñu jox ma ko ma ciy toog, moom nga xam ne ay nitam a fi nekk, ci dëkkam laa ko fekk, ci biir këram muy toog ci suuf si. Kii du ab buur, kii ab yonent la. Ñu toog di waxtaan. Ba ñuy waxtaan, yonent bi ne ko gis naa lu la tere dugg ci diine. Dafa am ñetti mbir yoo xam ne ñoo la gaar. Bu ci jiitu mooy da ngaa gis ni ñu gën a ñàkk ñoo soobu ci diine ji, te yow da ngaa xaw a bëgg alal, te da ngaa xaw a nekk ci ab deret bu xaw a rëy, maanaam askan da laa xaw a sonal ak nguuru. Waaye maa ngi lay xamal ni bés dina ñëw, dinañ dem ba ñoom jullit ñi dinañ woomal woomal goo xam ne dinañ bëgg a joxe azaka, duñ am kuñ ko jox. Te loolu nettali nañ ci jamono aso bi moo ko nettali ci jamono Omar ibn Abdul Aziz ci la amee. Jullit ñi woomalal nañ woomal goo xam ne dañ doon indi seeni asaka ñëw jox ko pour ñu war koo joxe séddale ñu ñàkk ñi, séddale ñëpp ba mu des, ñu ne leen kaay leen jëlaat seeni alal, gisatuñ kuñ ko séddale. Loolu di dalaa ila nubuwa, di tegtale waxu yonent bi, lu mu wax rek dina am. Beneen bi it yonent bi ne ko bokk na ci li la gaar ba léegi tuuboo mooy da ngaa gis ni comme que mbooloo mi taxu koo bëri noonu yëpp, seen kóolute maanaam amaguñ sécurité. Waaye maa ngi lay xamal ni bés dina ñëw, jigéen dina waree gileemam bàyyee koo Iraq ñëw ba Màkka aj si delluwaat, te kenn du ko dogale ci yoon bi, ndax julli ni jamono jooju day fekk ñu am sécurité. Moom moo ne dund naa ba gis li yonent bi wax am na.
Beneen bi it, Yonent bi ne ko sa diine maa la ko gën a xam, maanaam man maa la ko gën a xam ñetti yoon ba ñeenti yoon. Yonent bi ne ko da ngaa bokk ci ruxuus yi, te ñooñu du ñu lekk ñeenteelu ganima, maanaam bu ñu demee ci xare gañe fa alal, alal jooju ñuy indi ñeenteelu xaaj bi waruñu koo lekk, te yéen da ngeen koy lekk. Mu ne kii ab yonent, ndax lii ku dul ab yonent du ko xam buñ la ko waxul. Gis nga kon foofu tawaadu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam convaincre na jëmm jooju nga xam ne ku rëy la ci askanam, tuub dugg ci lislaam. Beneen bi nga gis Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni mu doon jëflante ak ñi nga xam ne sax nekkuñu ay moom, dem na ba xam ne ñi ay naafeq lañ. Mu leer ko ni suñ Borom subhaanahu wa taala leeral na ko, xamal ko naafeq yëpp. Waaye ànd ak loolu yëpp, respecté doomu aadama ak bañ balaa ñu naan Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ngi rey ay mbokk jullitam, maanaam ñi ànd ak moom. Ku ci mel ni Abdullah ibn Ubay ibn Salul, da doon, mbokk yi war nañ ko xam, moo jiite woon munaafiquuna yi. Da doon def ay jëf yi xaw a yéeme lool, jëf yoo xam ne sa saxaaba yi dañ ko doon bëgg a rey. Ku ci mel ni ñoom Seydina Omar ak loolu, waaye Yonent bi da leen naan aha, bu leen ko laal, ndax bés boo leen ko reyee day mel ni ñeneen ñi buñ ko déggee dañuy naan Muhammad kat léegi mu ngi rey ñam àndal.
Macha Allah.
San kooku doomam demoon na ba àgg ci defoon na jëf ju xaw a yéeme, buñ naree dugg ci qissa bi day xaw a gudd. Doom ji ne ko, doom ji jàmbaare woon la am, waaye papa ji dafa xaw a doy waar, moo jiite woon naafiq yi, moo doon sennal information jullit ñi, di tasaare lu bëree bëri ci secret jullit ñi. Doom ji ne ko sama waajur kat gis naa yi muy faral di def, te xam naa ni boo moytu léegi suñ Borom jox la ndigal pour nañ ko rey, waaye bëgg naa bés bu demee ba ñu war koo rey nag ma jox ndigal man ma reyal ko sama bopp, ndax damay bañ keneen rey ko, deret jàpp ma jëmmi jamono ma rey kooku. Yonent bi ne ko na sa xel dal, incha Allah du ma ko rey, du ma joxe ndigal nañ ko rey.
Waaw, dañuy kontaan bu baax a baax, mbokk yi ñuy seetaan, ci ki nga xamante ne bi tey mooy suñu invité, ñuy waxtaane l'islam et le prophète Mohammed, paix et salut sur lui. Alors muy imam Seydina Alioune Barry. Alors juste rappeler que suñu invité bi dafa bind livre ci sallallahu alayhi wa sallam. Defe naa ne indaale na sax livre yi. Livre baa ngi nii, macha Allah, Gën gi mbindeef. Kon nag ñu jox ko imam bu ko defee, voilà, exactement, Gën gi mbindeef. Donc mi ngi nii. Donc xam naa ne buy wax ci sallallahu alayhi wa sallam aisément loo koy wax. Soxna Rougui, maa ngi lay jox livre bi. Donc mbokk yi di fàttali nag nekk
Notre humanisme. Alors di ñuy wax rek suñu invité que internet bi dafa bëgg nga ñëwaat ci li nga xamante ne mooy jaar-jaar yu métti yi nga xamante ne maanaam le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam jaaroon na fa, maanaam wàllum li nga xamante ne mooy waajuram yu teel a gaañu yi, maanaam ñàkkum koppar mi, wala bokk li nga xamante ne bañ biñ ko bañoon ci yenn parents adoptifs, peut-être ni ma ko mën nañ ko woowee ainsi, wala ki nga xamante ne doomam yi nga xamante ne yëpp a gaañu woon ba mu des ki nga xamante ne mooy Fatima. Nga ñëwaat ci maanaam moment yu metti yooyu bi nga xamante ne gën de mbindeef jaar na ci.
Macha Allah, ñu ngi jaajëfal laaj boobu, am na solo trop ak mbooleem ñuy seetaan. Laaj na laaj bu am solo, laaj boo xam ne dafay jàngale as sabr, dafay jàngale muñ. Gis nga Yonent bi loolu mu traversé, mën naa ne bokk na ci li ko gën a dëgëral, waaye bokk na ci liñ ko war a royee. Ndax bëri na ci ñun bu mettee rek dañuy saalit. Yonent bi lépp luy metti luy dal doomu aadama ci wàllum dundin, ci teel a ñàkk ay wayjur. Est-ce que xam nga ne Yonent bi ba muy nekk ci biiru wayjuram wu jigéen ci la wayjuram wu góor làqu, te it benn doom boobu rek la am. Te Abdallah, wax dëgg Yàlla, dañuy faral di wax ni jàmbaar la lool, donte ni fekkeewul atum lislaam. Balaa ñoo ñëw ci nakkat yi nga xam ne Yonent bi, bu natt yi nga xam ne Yonent bi dund na ko. Ndax Abdallah dafa nekk koo xam ne ku fegu la. Am na benn ibaara bu ñuy faral di wax nga xam ne ci moom lañ ko jëlee woon, muy amal xaraam fa mamaatu dunuhu, maanaam def lu araam dee moo ma ko gënal, maanaam tàbbi ci lu xaraam dee moo ma ko gënal. Kooku waajuram bi nga xam ne làkku na fekk mu ngi ci biiru waajuram wu jigéen moo waxoon loolu. Lan moo waraloon wax jooju? Ñu doog a jàll ci balaa yi. Mooy Abdallah, Yàlla dafa defoon ci moom leeru Yonent bi. Yonent bi bépp képp koo xam ne jaar na ci yow rek, moo xam góor wala jigéen, moo xam maamam yu góor yi, leer gi dafay nekk ci yow. Abdallah ba mu tollee ci wut soxna, suñu Borom dafa jël leeru Yonent bi def ko ci moom. Loolu nag ñi nga xam ne amoon nañ baatin, jàngoon yeneen téere yi ak yeneen, nekkoon ci yeneen diine yi, dañ ko doon gis. Ba mu jógee di ànd ak waajuram mu koy wutali Abdul Muttalib, di ko wutali soxna, ci la ñu romb benn soxna. Soxna si ne ko Abdallah, nga ñëw nekk ak man, ma may la lépp lu ma am ci àdduna, ma may la lépp li ma am ci àdduna. Te kooku woomaloon la, te ku amoon cër la ci fu mu bokk, ngir nga nekk ak man rek, mais bu dee benn yoon.
Abdallah ne ko def lu xaraam. Imagine boobu lu ñuy tuddee lu xaraam ñun ci suñu jamono, ci islam ñëwagut. Abdallah ne ko def lu xaraam dee wute ko moo ma ko gënal. Léegi gis yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu nekk nit koo xam ne judd na fekk fi waajuram, loolu rek dèjà dafa metti. Waaye mu nekk ak yaayam ab diir, yaayam génn àdduna bàyyi ko fi. Léegi kooku nekk na jirim ci côté ndey, nekk na jirim ci côté baay. Loolu ci ñëwaguñ ci ba mu màggee, waaye ci ba muy nekk ndaw rek mu nekk ak maamam. Maamam fonk ko lool, nekkoon ku njaboot lool it. Maam ji xëy génn àdduna bàyyi ko fa. Ba léegi ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba muy nekk ndaw, maamam dénk ko bàyyi tëxam muy papam bu ndaw di Abu Talib. Abu Talib nekk ak moom, nekk ak moom, nekk ak moom ba ni mu commencé woote. Waaye diirub la Abu Talib nekk ak moom, xëy na mën nañ ne mu ngi ci jàmm, mu ngi ci salaam, ndax Abu Talib fonkoon na ko fonk gu toll ni moo ko sax gënaloon ay doomam yum jur. Moo tax Abu Talib di wayjuru Aliyin ku amoon cër la ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye ba yonent bi ñëwee ba nubuwa bi wàcc moom, mu ànd ak suñu yaa Xadija, rusee nañ ko Abu Talib, rusee nañ ko Xadija. Moo tax daawuñ ko woon def yenn yi. Waaye nag jullit ñi daan nañ leen mbugal mbugal yi métti sa, rawatina néew di doole yi. Yonent bi di dund loolu, di dund loolu ba ci at mi nga xam ne nag ci la ko suñ borom fas yéene nattu, nattu goo xam ne kuñ ko nattu woon ci ñun amaan na nga bàyyi risaala gi arrière, ne lii moom est-ce que diina jarati na ko. Mooy kiñ ko rusee woon di Abu Talib ak Xadija bokk benn at biñ génnee aduna. Ñu tuddee at boobu amul huzn, muy atum njàkkare. La moo tax jullit ñi tuddee woon ko atum njàkkare? Mooy ñaar ñi nga xam ne ñoo leen doon défendre bu leen yéefar yi doon def lu metti, ñooy taxaw seen diggante ak yéefar yi. Ñaar ñooñu suñ borom jëlandoo leen ci benn at. Moo tax nettali nañ benn xissa, yonent bi alayhi salaatu wasalaam bés da doon julli ci, ndax lu jiitu juróomi julli di wàcc dañ doon julli ñaari rakk. Yonent bi da doon jaamu suñ borom ci kaaba gi. Abu Jahli fekk ko fa, xëpp ci bopp bi suuf, xaw ko toroxal. Mu ñibbi kër ga, doomam bu jigéen Zeynab di ko fa xasal bopp bi, di faxas bopp bi di jooy. Mu ne ko noppil, lii yëpp lu Abu Talib dem moo waral ñi may def lii yëpp. Waaye bu fi Abu Talib nekkoon lii yëpp duñ ma ko def. Nga gis ci xeetu métital Ummu Jamil di soxna Abu Lahab, nga xam ne suñ borom moo leen tëkku ci alquran, xeetu nakar bu ne def nañ ko yonent bi ba looloo leen waral suñ borom nat rëbb leen ci alquran. Ba yonent bi suñ borom ba mu ko joxee ndigal ne ko fasda bimaa tu'mar, yonent bi xëy dem ci jabalu Abu Qubays taxaw fa ne waa Màkka, waa Sabaha ciyu naa leen, maanaam woo naa leen suba teel, ndax montagne boobu képp ku doon yëgle dara, ku indi xibaar, moo xam lelub xare buy ñëw wala xibaarum njàkkare, foofu ngay taxaw woote ko fa. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba ko suñ borom digalee, ndax woote bi bu njëkk da ko doon woote ci secret sirriyan, waaye ba ko suñ borom digalee na ko fësal ci tënk, yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa dem taxaw ci montagne boobu. Ba mu taxawee ci montagne bi, woo waa Màkka yëpp ñu génn, ñu yaakaar ne lu ne lañ koy doyee. Suba teel bañ génnee ñëpp taxaw, mu ne leen suñ borom moo ma yónni ci yéen, bés ni ki tey xamal na leen jenn yàlla moo am, mu ngi leen di woo ci baatu laa ilaha illallah, mu ngi leen di woo ci tawhid, seen xërëm yi duñ yàlla. Ci la ko Abu Lahab ne taban laka ali haza daawtana, yàlla na toskare dal sa kaw, yàlla na la toskare ñeel, ndax lii nga ñuy woowee yàq suñuy nelaw, personnalité yi toll ni ñun nga ñuy yee suba teel gi, amul loo ñuy doy lu dul naan ñu jenn yàlla moo am, suñu seen yàlla yi na ngeen ko bàyyi. Ci bis boobu métital ak mbugal foo ko natt rek wees na ko. Ci lañ tàmbali di mbugal yenent bi, di mbugal ñi nga xam ne donte ni yenent bi alayhi salaatu wasalaam lañ ko doon def, amaan na suñ borom may na ko quwwa goo xam ne xëy na mu ngi ko doon attan. Waaye imagine ku ci mel ni ñoom Ammaar, nga xam ne dañuy rey seeni ñaari wayjur ci ñaari wayjuram ci kanamam muy gis. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waxuma la, xam nga tey par exemple bu ñu ma mbugalul man, ma am samay xarit ak samay àndandoo, chaque jour ñu leen di teg lu metti, bu dee nit laa dootuma am jàmm, dootuma nekk ci jàmm. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam lu mel noonu la doon dund. Waaye ànd ak loolu yépp nag, lépp lu mu doon dund, ndax nee na demoon nañ ba àgg ci dañ leen embargo woon, mooy yóbbu leen foo xam ne duñ jaayante ak ñoom, duñ jëndante ak ñoom, duñ takkante ak ñoom, amul benn xeetu jëflante bu waa Quraysh di jëflante ak ñoom. Gis nga loolu, ña signé woon pacte boobu, ñoom ñoo dem ba ci biir, ñenn ci ñoom ñoo rocceeku ne ñii suñuy mbokk lañ, malgré li ñuy wut ak ñoom ci diine lépp, suñuy mbokk lañ ci wàllum deret. Lii dañ koy xotti bis ni ki tey. Ndax lan lañ doon def yonent bi ci ay xeetu mbugal jéggi na dayo. Waaye loolu yëpp nag dafa dëgëral yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax inna allaha ma as-sabirin. Moo tax olof day faral di wax ni ku muñ di nga muuñ.
Macha Allah.
Loolu la yonent bi defal.
Ñoo ngi lay gërëm di La sant bu baax a baax.
Loolu la yàlla defal yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Mbokk yi, dañuy waxtaanee tey l'islam et le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Alors côté humanisme bi, gis ngeen ne ñëw nañ ci vie familiale bi, am na luñ ci cof ndaxte dafa yaatu, waaye xam naa ne dinañ ñëw ak taskatu xibaar yi ba ca kanamee ci li nga xamante ne moom mooy li.
Allah soxna yaa xam déglu nañ kàddu yi te it am na solo lool. Te Cheikh Moussa da doon wax ni radiyallahu anhu, mag ñi nekkuñu woon ay jinneek njuuma yu soppeeku, waaye ay nit lañu woon Yu gisoon dëgg, dëgmal ko, won ginnaaw caaxaan ba xëy ràññeeku. Nee na bañ ràññee ko, ñu ne la lu ne ñu tuumaal leen ko, naan du nit wala du nangam wala du sangam. Mooy suñu mag ñi ak kàddu yi nga xam ne moom la fi jot a rotal. Déggee naa ci it di tuddoo diw, fexe ba tënku ci ay ndigalam, moytu ay teram moo gën. Di wax ni taalibe diw laa wala doomu diw laa, fexe ba diw moom lu mu digle ci lu baax nga ne ca, ak nam meloon, lam tere ca safaan it nga moytu ko. Moo tax Sénégal damay faral di wax ni am nañ ay mag, am nañ ay royuwaay, waaye seen valeur lañ desee xam. Ndax beneen biit mooy niñ ñu leen jàngale yenn saay tamit day xaw a des. Ndax boo déggee kàddu yi dëggu yi ak kàddu soññe yi, kon da ngay xam ne képp kuy wuyoo ci waa kër Baye Laay wala waa kër Maam Borom Tuubaa wala waa kër Maam El Hadj Malick Sy, yow la ñuy xaar, ci yow la ñuy xaar bépp melo jullit bu baax. Benn mag ci murit ñi da doon wax ni jàngee leen Serigne Touba mi ci téere yi te moytu Serigne Touba mi ci mbedd mi. Nee na ndax Serigne Touba mi ci mbedd mi lu waaye neex wax, waaye Serigne Touba mi ci téere yi moom moo ko waxal boppam. Moo tax kon suñu mag ñi dañoo war di leen déglu, di leen roy, te bañ a jël suñuy bànneexu bakkan di ko layee seeni kàddu.
Macha Allah.
Ndax ñoom lu ñu wax lu jub la, lu leer la. Moo tax Serigne Touba doon na wax ni lu ne dinañ ma ko waxal, waaye nag lay naa, layoo naa, penc naa te duma pencaat. Ñu ne ko lan la? Mu ne bind naa ba fi, wax naa ngeen dégg, jëf naa ngeen gis. Te yaakaar naa ñetti mbir yi doy na pour roy nit. Kon suñu kilifa gi ñu ngi rafetlu kàddu yi, di ñaanal ci ëxlu bi nga xam ne ci la bokk, di wax ni bu ñuy wax ni mat mag mat naa bàyyi ci réew, mag yi mel nii ñoo tax. Bu ñuy wax ni mat mag dina toog gis lu xale gisul, mag ñu mel nii ñoo tax. Moo tax ñu ngi koy leeral.
Ñoo ngi lay gërëm di la sant bu baax.
Maam.
Waaw.
Est-ce que sallallahu alayhi wa sallam fiiroon na?
Macha Allah, soxna Rugi.
Yéeme na de, soxna Rugi.
Waaw, laaj la rek, gën gi mindeef ah.
Macha Allah, soxna Rugi.
Ci moom la ñuy roy, jullit yëpp ci moom la ñuy roy te suñu ah.
Ma ne ko lu ci téere yi wax.
Waaw, macha Allah.
Macha Allah, soxna Rugi, question bi am na solo. Di jaajëfal oustaz Mouhamad moom it li mu indi ci ak professeur ci wàllu li Yonent bi bëggoon ci wàllu lekk am na solo trop. Sa laaj bi xam naa xaw na xorom, waaye Yonent bi moom dundam lépp dañ ko war a jàngale.
Dëgg la.
Waaw, ndax tamit amul dara loo xam ne dinañ ko xam ci Yonent bi ba noppi mu nekk luy bañ a jëriñ. Déedéet, luy jëriñ la. Luy jëriñ la war a doon.
Dëgg la.
Xam nga fiiraange dañuy tàmbali sax ca cosaan la. Ni ko suñu borom bindee. Boo seetee dañuy naan jigéen fiir na, waaye boo xoolee jigéen moo gën a attan sax góor.
Ah waaw.
Dañ lay faral di léebal ne la ba suñu borom sàkkee lii nga xam ne mooy wujje, ba mu ko yenee góor, góor moom dafa faatu.
Dafa faatu.
Waaye ba mu ko yenee jigéen dafa déng déng ak moom. Moo tax gis nga jigéen mën na bokk jëkkër, waaye góor mënta bokk ay jabar. Ndax loolu Yàlla mi nga xam ne comme ni ma ko waxee sànq moo ñu sàkk, moo ñu gën a xam.
Dëgg la.
Moo tax yenn saa yi da ciy am yoo xam ne suñu borom day xam nu mu koy doxalee ci doomu aadama yi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam day maanaam dundam lépp jàngale la. Mënuñ ne wax ni fiirul woon, waaye mënuñ ne wax ni fiiroon na. Ndax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam lay wane ni fiiroon na ci dundam, mun nga ne mooy loo xam ne tey bu daloon benn góor xëy na dina la perturber perturber boo xam ne sa fiiraange dina feeñ, sa ñàkk tey dina feeñ, lu baree baree bari dina feeñ. Loolu mooy lan? Loolu mooy xadiisul ifk, mooy keroog bañ tuumaalee suñu yaa Aysa. Imagine lu toll ni soxna si soxna bi yonent, ñu tuumaal ko loolu nga xam ne rus nañ sax di ci jaar, mooy ab njaalo.
Dëgg la.
Waaye xoolal yonent bi naka la dundee ak loolu. Mooy malgré li ñuy waxal suñu yaa Aysa yëpp digganteem ak kooku nga xam ne moom lañ ko tuumaaloon, yonent bi daf cee ànd ak dal ak teey. Foofu tamit dañ ciy jàngee ni nit xibaar bu ñëwee ci yow dafa am ni nga xam ne noonu nga ko war a dëkkoo, noonu nga ko war a gérer. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, xam nga nit moom nit la rek. Loolu nit ñi doon wax ci suñu yaa Aysa yëpp, malgré metti na trop trop, waaye ànd na ak dal. Ba mu demee ba coow li bëri, dafa digal suñu yaa Aysa na dem dellu ca kër ndeyam ak baayam ngir mu toog fa. Waaye loolu nag du caage ni mere ko, waaye xam na ni mbir mi tiis na lool, te suñu yaa Aysa xëy na xale la, te it nag bañ koy tuumaal mbir mi moom ci boppam yëgul lu xew, maanaam ñu ngi koy ngunu ngunu ci suuf. Waaye Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci pédagogie bi nga xam ne suñu borom mayoon na ko, dafa teey delloo suñu yaa Aysa kër ndeyam ak baayam ngir coow li mun a wàññeeku. Waaye ànd ak loolu yëpp nag, Yonent bi feeñalul benn jëf joo xam ne jëfuk matadi la, feeñalul benn jëf joo xam ne jëfuk kuy wane ni kii liñ ko wax daf koo metti ba àgg benn point bi ci moom.
Dafa ànd ak dal, ànd ak teey. Loolu nag mu nekk loo xam ne lu ñu war a mën a jàngale la. Beneen biit mooy Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax lañuy faral di wax ni góor léeg-léeg bu dee foo xamee góor bu fiir dëgg dëgg dëgg, yaa ngi koy xamee ca soxna yi muy faral di takk. Loolu mu nekk loo xam ne lu compliqué la. Benn bu la Yàlla may Yonent bi xeetu soxna yi nga xam ne nit war na leen bëgg, daanaka lu ko Yàlla dajaleel ci moom taxu koo bëri. Kon kooku bu doon fiiraange wala dafa am lu muy wut si jigéen, du ut soxna yooyu, ndax ñenn ñi seeni borom kër dañoo gaañu, ñeneen ñi sëy nañ ba tas. Mel suñ yaa Aysa kese la ci takk mu nekk ab jànk, te moom rek it la ci takk mu nekk koo xam ne ab xale la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ànd ak moom di dund ak moom. Ki nga xam ne moom moo ci gënoon nekk ab jànk, ki nga xam ne moo ci gënoon nekk ab xale, amul fenn fu mu la mën a waxee ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam fiire na ma ba fiiraange gi mun maa jural lor ci sama dundin wala mu indi ñagas-ñagas ci sunu diggante.
Macha Allah.
Kon foofu da ngay jàngale, da ngay gis ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ku amoon hikma la ci ni muy dundee ak ay soxnaam. Suñu yaay jigéen nag dafa fiir. Yonent bi daan na wax ne suñu yaay sa ni may xamee ni yow da nga maa mere mooy yenn saa yi boo ma meree Muhammad nga may wax. Waaye nag booy waat it ci rabbu Ibrahim ngay waat, maanaam doo waat ci sama borom waaye ci borom Ibrahima ngay waat ak yi demee noonu. Gis nga yooyu day jàngale jigéen ñi nga xam ne tey xam nga loolu bu doon Yonent bi ku fiir la, bu suñu yaa Aysa tuddee keneen xëy na mën na ko metti, waaye moom day xam ne kii ab jigéen la. Jigéen nag yenn saa yi mu feeñal jikko yoo xam ne jikko yu
Macha Allah, macha Allah, soxna Rugi, macha Allah.
Macha Allah, soxna yaa xam ma daal di delloo kàddu gi rek, tontu bi leer na.
Waaw.
Imaam, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Dellu si rek ci
Dernier jour yi wala dëkkandoo yi, dernier jour yi ñëwal si dëkkandoo yi, bismillah, dëkkandoo yonent bi.
Macha Allah, oustaz Mouhamad Lamine, li nga yaatal ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam am na solo trop trop. Xam nga Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni mu doon jëflantee ak ay dëkkandoom depuis ca Makka ba ca Medina, rawatina ca Medina it fa la gën a fësee. Te it nag da doon insister ci wàllum dëkkandoo. Saxaaba yi ne Yonent bi daan na ci insister, di ci insister bañ yaakaar ne sax ab nit bu génnee àdduna dëkkandoowam daf koy doon. Ngir lan? Insister bi mu doon insister ci wàllum dëkkandoo ak wax ñiy bàyyi xel ci ak dëkkandoo. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ab dëkkandoowam tuub na dugg ci lislaam, te dara waralu ko lul dafa feebar mu dem seeti ko. Sekki ay jéego dem seeti ab dëkkandoowam, dëkkandoowam daal di tuub dugg ci lislaam ngir acte boobu nga xam ne moom la Yonent bi alayhi salaatu wasalaam def, mu rafetlu ko lool. Beneen bi it ba Yonent bi ñëwee, lu gën a yéeme ci wàllum dëkkandoo mooy dëkk ak ñoo xam ne bokkoo leen pas-pas. Maanaam Yonent bi ab jullit la, dëkk ak ñoo xam ne ay yahud lañ ca Medina. Xam nga loolu day xaw a compliqué trop, te jamono jooju am na ci yahud yi ñoo xam ne xamoon nañ beneen yonent dina ñëw, te bu ñëwee ñoom ci lii ñu nekk dinañ ko bàyyi war koo topp, te am na ci ñoom ñoo xam ne pareeguñu pour bàyyi lii ñu nekk. Waaye ba Yonent bi ñëwee ci at yu njëkk yi ak fan yu njëkk yi ca Medina, dafa fexe ba waxtaan ak ñoom xutba yu am solo lool, yu yaatu lool, leeral leen li war seen diggante ak ñoom, yee ñu war a sekk ak ya nga xam ne it foofu lañ war a yem ba kenn du jalgati sa ak morom. Ku Yonent bi bàyyi na doon na bàyyi xel dëkkandoo bu baax a baax a baax. Daan na dem bay wax ni boo demee bay togg ab ñam muy xeeñ say dëkkandoo, na nga fexe ba bu ñam bi pare na nga yëkkati ab bool may leen. Loolu yëpp ngir sàmmante ak dëkkandoo. Kon kooku da doon bàyyi xel dëkkandoo bu baax. Beneen bi, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba mu ñëwee Màkka dafa def loo xam ne lu am solo la, te loolu ñun ñëpp war nañ ci mën a bàyyi xel. Mooy waa Màkka dañoo bàyyeekoo Màkka ñëw Medina, bàyyi fa seen alal, ñoom ñooy muhajirin, bàyyi fa seen lépp, ñàkk seen lu baree baree bari, indaale wuñ dara daanaka. Ñëw Medina fekk fa ñoo xam ne xëy na woomal nañ, ñoo leen tane, ñu ngi ci seen dëkk. Waaye Yonent bi dafa def almuaaxaat, mooy mbokkale diggante ña jóge Màkka ak ña ñëw Medina. Waaye gis nga mbokkale googu li ci gën a yéeme mooy ku ci nekk ci sa mbokkale gi, maanaam ki ñu la boole loon da ngaa dem ba jàppee ko ni sa mbokkum deret. Ba am na sax ñu wax ni bés bu ma génnee àdduna, kii nga xam ne moom la ma Yonent bi booleel, nga xam ne moom la ma mbokkaleel, daf may doon. Waaye dem nañ ba àgg ci ne am na koo xam ne dafa ne yor naa ñeent soxna, damay yeewi ñeent soxna yëpp, yow mi nga xam ne yow la ma Yonent bi booleel, bu ñu iddawoo ba seen idda jeex nga tànn ci ña la ca soob nga jël leen, man ma jël ña ca des. Loolu di wane benn yërmande ak ruxamaa bi alquran di wax baynahum, boobu dafa am seen diggante. Te jamono jooju bu doon suñ jamono la, mën nga ne ñii dañ leen a dàkk fañ nekkoon, ñëw nañ xamuñ lañ indaale, war leen a fat ci sama kër, war a dëkk ak ñoom, nekk ak ñoom. Ku nekk xam nga ne doomu aadama Yàlla daf ko bindee muy ñaaw njort yenn saay, waaye ñoom pas-pas moo tax gis nga diine bu jiitoo ci nit dafa bëri loo xam ne da koy defar ci moom.
Pas-pas tax na ak mbokkoo ci wàllum jullit, ku ne xam na ni mbokk ci wàllum deret lu am solo la te lu ñu war a sàmm la, waaye bokk ci pas-pas tamit dafa gën a ci am solo. Ñooñu xëy na bokkuñu ci deret, waaye bokk nañ ci wàllum pas-pas, ñoo bokk li ñu gëm, bokk yenent bi nga xam ne moom la ñuy topp. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam, diggante nit ak dëkkandoowam lam ca jàngale, bés buñ ko jëflante woon, mën naa faral, damay faral di wax ni waxuma la ñu bokk kër, waaye appartement sax mën nañ ko bokk. Jamono ji da ngay gis ñoo xam ne kër sax lañ bokkul, mënuñoo am jàmm. Waxuma la ñoo xam ne ay dëkkandoo lañ, seen kër yi sax bokkul. Waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngalee na noo xam ne bés bu ñu doon jëflantee noonu, duñu am problème ñun ak ñañ dëkkal, duñu am problème ak étranger yi nga xam ne ñoo bàyyi ko fañ nekk ñëw, duñu am problème ak ñi nga xam ne sax bokkuñu ak ñoom diine, bokkuñu ak ñoom pas-pas.
Jërëjëf.
Macha Allah.
Jërëjëf professeur, sant nañ la bu wér a wér. Alors.
Donc Imam Bari, ñoo ngi lay jox sargal bi ngir nga koy fàttalikoo li nga xamante ne bi moom mooy émission Tàndarma, nga tëj ko ci tëj anam bu rafet, ndax kat bu ñuy wax l'islam, di ko wax, di ko wax, di ko wax ba nag jeexalee sallallahu alayhi wa sallam, sant Yàlla bu baax a baax. Kon nag yàlla na la Yàlla defal jàmm. Téere yi nga bind ci sallallahu alayhi wa sallam, yàlla na ko Yàlla barkeel. Kon nag mbokk yi, émission bi nag nee na taxaw na fii, en tout cas pour le moment. Su ko defee, soxna Rougui, maa ngi lay sant bu baax a baax. C'était un plaisir de travailler avec toi, c'était un plaisir de travailler avec tout le monde. I love you too much. Yéen ñëpp, macha Allah, yàlla na Yàlla defal jàmm. Yéen ma ñoo ngi koy nuyu. C'est la jeunesse, hein, de la RTS. RTS, c'est pour vous. Cette émission, vous allez poursuivre cette émission. En tout cas, ña ngi leen di gërëm, di leen sant. Rougui, ba comme d'habitude, nga ànd ak suñu invité bi. Bu ko defee Fatma présenté ko li nga xamante ne bi moom mooy menu du jour, soxna Rougui.
Ayca soxna yaa xam, kon nag ñu ngi remercier également tous les partenaires de cette saison, troisième édition de Tàndarma. Soxna yaa xam, ñu wax ci le Grand Théâtre, cadre bu magnifique bi nga xamante ne fii la ñu def deuxième et troisième saison Tàndarma yëpp. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, mais non sponsor mënuñu leen a ñàkk tëjaale ci bis bi: la SONES, la Sénélec, Sonatel, Nescafé, Banque Islamique, la Banque Halal, Kirène, les Danone, Jàppo c'est la liggéey, kenn amul seen fay. Cat la main d'or moom la ñu fekk si sax, ànd ci ak Fatma mu indi nag invité yi nga fas yéene leen a berndeel tey. Loo nar yaak Nescafé?
Gis nga de, asalaamaaleykum, ñu ngi leen di dalal ak jàmm ci sunu plateau gastronomie, di am mbégte présenté leen sunu menu. Dañ ci ànd ak sunu traiteur Thiat la main d'or, mais di ci ànd également ak Nescafé ci seen i gamme Nescafé classique et Nescafé filtre. Bon, donc bi ci njëkk, dañuy tàmbale ci entrée yi nga xam ne moom la ñu Thiat la main d'or indil tey. Bi ci njëkk, am nañu entrée de filet de bœuf sauté au poivron. Am nañu également beneen entrée boo xam ne entrée de légumes verts la, base bi petit pois la. Am nañu également beneen entrée boo xam ne salade de pommes de terre la, ñu accompagner ko ak tuuti charcuterie. Ñu am également benn salade boo xam ne salade de courgette la. Loolu nag tànn sa bu la neex la ci wàllu légumes yi. Xam nga dañu wax manger bien et équilibré, donc dañuy varier légumes yi, manger cinq fruits et légumes par jour. Ñu jàll nag ci plat de résistance bi nga xamante ni bi ci njëkk am nañu ceebu jën Penda Mbay bu xonq bi nga xamante ni dugal nañ ko ci patrimoine mondial de l'UNESCO depuis décembre 2021. Ñu am également benn plat boo xamante ni émincé de bœuf la, boo xam ne dañ ko accompagner ak ay légumes sautés, toujours courgette nekk ci, pour wane ni que courgette génn na ci marché bi, accessible à tous, te mun nañ ko dugal ci suñu menu. Soxna yaa xam.
Très bien. Soxna Rougui, elle est juste à côté.
Soxna yaa xam, xam nga nag faaw nga egg si nag, dañ la soxla fii. Parce que nag tey la ñuy tëj Tàndarma. Soxna yaa xam di remercier toutes les équipes, duñ leen fàtte, waaye Nescafé également am na lu mu war a baaxee. Defe naa ne alors dinañ ci dellu si waat. Soxna yaa xam, waaye am mbégte lool nag feggoo ak yow, notre maman, notre grande sœur, yaatal équipe bi, ndax bu ñu nee Tàndarma, chaque fois avec humilité nga ne ah, yëf yi du yow, du ñun présentatrice yi, ñeneen la, waaye man damay jël yëpp teg ko sa loxo ne yow la. Parce que nag le leadership, la direction de cette belle émission ki nga xamante ne ñëpp a ko bëgg, sénégalais yëpp namm ko te jeexagul, yow la.
Madame Yakham Thiam avec son leadership, dañ lay jaajëfal pour cette fin de cette troisième édition de Tandarma. Waaye nag sànq ñi ngi wax suñu soxna yu baax yi ak borom kër yi nga xamante ne ñoo bàyyi équipe yi, ku ci nekk, ki ci am borom kër ak ku ci am soxna, ñu daal di ñëw daal di ñoŋal mbir mi. Kon nag monsieur Diagne, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax, ndax yombul nag. Waaye nag soxna yëpp tam ñu ngi leen di jaajëfal, macha Allah. Ñëw ci waa Nescafé, xanaa ñu daal di indi rek li nga xamante ne ñoom itamit seen taxawaay. Soxna Ant, soxna Fatma, Nescafé moom ngay àndal.
Nañu benn plateau boo xam ne def nañ ci seen i gamme Nescafé classique ak Nescafé filtre.
Merci Penda.
Ay tasse, thermos ak yeneen i surprise yoo xam ne pour suñuy invité la.
Très bien. Alors Fatma, c'est l'occasion aussi de remercier Soxna Rougui mi ngi koy wax, tous les sponsors. Tous les sponsors de cette émission. Alors Nescafé ñoom, ils ont été aussi présents durant toute cette saison. Offrir nañ cadeau sunu invité yëpp, macha Allah. Kon nag ñooñu nekk nañ définitivement des partenaires de l'émission Tandarma. Ñi nga xamante ne bii saa su ne dañ leen doon cité, jàpp nañ ci émission bi. Alors lim bi dina ma jafe lool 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 lool, parce que nag dafay xaw a doy waar. Mais en tout cas daal, je dis waaw, dinañ ko lim. En tout cas dama lay bàyyi nga tëj. Juste pour dire que lim xale yi fi nekk daf may jafe. Mais xale yoo xam ne dañu am espoir. En tout cas moi, j'ai espoir en cette jeunesse de la RTS, parce que xam naa ne macha Allah liggéey bi nañ koy defee. Nee naa leen man, en tout cas man sama liggéey moo ci gën a néew. Man defuma dara. Ñay liggéey mooy ñi nga xam ne kenn gisu leen, parce que ñooñu ñi ngi def liggéey boo xamante ne bii, imagine les caméramans, ils sont debout durant toute l'émission. Les réalisateurs, on ne peut pas les citer, les preneurs de son, décoratrice bi nag moom ndeysaan, moom dañ koy wax mention spéciale, jigéen la mais dafa am jomu liggéey, macha Allah. Suñu directeurs yi nag, waaw, protocole dinaa ci ñëw, mais gis nga suñu directeur yi, xam nga da ngay am directeur boo xam ne dafay toog këram tegale ay tànkam genre, mais ñii dañuy nekk fii ak ñun, taxaw, eh waxal lii, bàyyi lii, et cetera. Donc il faut les remercier. Maa ngi wax sànq le directeur général de la RTS, monsieur Racine Talla, mais remercier Pape Mali Diop ak Daxaba, Ousmane Sy ak Ndiogu ak ñëpp, direction yëpp ñu ngi leen di remercier vraiment. Protocole évidemment, protocole tamit ci direction yi la ñu bokk. Enfin département la, mais ñoom vraiment ñu ngi, non, chauffeur yi moom, je dis logistique, mention spéciale, parce que ñoo ñuy indi di ñu yóbbu et cetera. Ali, oui, je peux comprendre que tu veuilles qu'on termine, mais par contre c'est la fin d'une saison et que c'est normal, on travaille avec des gens, nous on nous voit, on ne les voit pas, donc c'est normal qu'on les remercie. Alors ci loolu lay jaaree nag vraiment di tëj ci kattanu Yàlla, parce que moo nu may kattan bi ñu taxaw nii commencé ko, yeggale ko ci alhamdulilah rabbil alamina. Rougui, sant naa leen yéen ñi ma doon àndal, di baalu àq nag, parce que wax dafa metti, diriger dafa metti. On ne sait jamais, peut-être que am naa ku nga xam ne peut-être la ma def neexu ko, waaye ñi ngi ci jéggalu te xam ne dañu bëggoon def mu baax, du dëgg.
Jaar na
Ñi ngi sant ñëpp, di leen wax yal na Yàlla sàmm leen. Bàyyi nag l'honneur à Soxna Rougui mu terminer la troisième saison.
Macha Allah, mbégte la ñuy am, soxna yaa xam taxaw sa wet, c'est un honneur.